Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala sayyidil mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man daa bi daxwatihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmi ddin, wa ridwanullahi taala ala ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu, yéen mbokki auditeurs yi, mbokki téléspectateurs yi ak mbokki internautes yi ci canal bi di Africa 7. Ñëwaat ak yéen ci suñu émission Wama, di waxtaanee ki nga xam ne mooy modèle bi ñu Yàlla defal pour ñu topp ko, roy ko, mu di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu tax yonent bi nekk modèle? Lu tax mu nekk référence? Lu tax mu nekk repère? Lu tax mu nekk ki nga xam ne muy guddi, muy bëccëg, muy noor, muy nawet, suñu wéetee ak suñu nekkee ci mbooloo, su bànneex amee wala naqar amee, décision bu ñu war a jël rek, ñu war a delluwaat ci moom pour seet nam defe woon, ñu defee noonu. Li waral loolu mu nekk modèle bu mot boobu mooy lépp loo xam ne doomu aadama dana ko dajeek moom ci biir dundam, Yàlla daf ko ko dajaleel ci dundam. Loolu moo tax mu nekk modèle bu mot, sallallahu alayhi wa sallam. Te bu leen fàtte, 63 ans rek la dund, waaye ci dund ak 63 ans boobu, Yàlla dajaleel na ko mu dajeek mbooleem naqar yi, dajeek mbooleem bànneex yi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu Yàlla tànnal, wax ne: "Laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana." Yàlla tànnal na leen yonent bii di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk benn modèle bu rafet. Lu rafet ca Yàlla, foog mu rafet ci ñun. Waxaat na feneen mu ne: "Wattabihuhu laxallakum taxtaduun", topp leen ko ngir ngeen jub. Suñ demee nag ba nga xam ne ñi ngi dund ci benn jamono, benn àddina, benn temps boo xam ne dañoo soxla pour am ñoo xam ne dañuy roy ci ñoom, ñoo xam ne dañoo war a jiitu, ñu war leen a toppandoo. Ñooñu dafay fekk ne ñoom toppandoo nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu doog a wëlbatiku pour toppandoo leen. Yonent bi nag moom sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla wax ne mu ne defal nañu xéewal bim ñu ko tànnalee, bi mu defee yonentu nekk ci ñun, ñëw feeñ ci ñun, nekk doomu aadama, nekk nit. Booba la Yàlla namm ci ñun jàmm, wax ne na yónni naa ko, yow yonentu, yónniwuma la lu mooy nga nekk yërmande ñeel mbole mbindeef yi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yónniwuma la lu mooy nga nekk yërmande ñeel mbole mbindeef yi. Su ko yónni woon ci arab yi rek, bañ koo yónni ci nit ñu ñuul ñi ak ñu weex ñi, su boobaa modelu arab yi lay nekk. Waaye dañ koo yónni fépp nag, yónni ko tamit pour faawo, maanaam espace yépp yonent bi yónni nañ ko fa, temps yépp tamit yonent bi yónni nañ ko fa, mboolem temporalité yi rek yonent bi yonentu la fa, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Yàlla wax ko ne ko: "Wa ma arsalnaaka ila kaafatan linnaas bashiran wa naziran walakin aksara naas laa yaxlamun." Yónni nañ la pour fépp, pour faw, ci mboolem génération yi. Moo tax lu temps bi dem rek, épaisseur de temps bi di gën a rëy, yonent bi message am di gën a actuel, di gën a nekk lu bees, ba da ngay yaakaar sax ne alxuraan bi bërki démb lañ ko bind. Ndax loo xam ne sixième siècle la wàcc, ci diirab 23 ans la alxuraan wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. 13 at la alxuraan wàcc Makka, Madina mu wàcc fa 10 at. Saar yi wàcc Makka bokkut ak saar yi wàcc Madina. Benn saar rek lañ wax ne moom la Yàlla wàcce ci moom Makka, wàcce ko waat ci moom Madina, muy Fatiha, ummul kitab. Waaye gannaaw boobu, saar yi wàcc Makka ak ya wàcc Madina du benn. Ci alxuraan boobu nag moom la yonent bi teg muy suñu dustuur, muy suñu constitution. Nit nag suy dund, Ñeenti vie am yépp yi nga xam ne moom la jàkkantikool, ñeenti vie am yépp ci kaw suuf, dafay delluwaat ci constitution boobu pour ressourcer fa, pour jëlee fa tamit source am. Te doomu aadama dafa am vie familiale am, njaboot gi mu nekkal, am vie professionnelle am, liggéey yi muy def, am vie associative am, mooy utilité bi mu am ci biir askan bi mu nekk, am tamit vie spirituelle, mooy diggante moom ak Yàlla ni mu koy dundee. Ñeenti vie yi, kenn ku nekk ci ñun jàggante ko nga, jàkkaarloo nga ak ñeenti vie yooyu. Benn choix boo ci war a def rek ci ñeenti domaine de la vie boobu, yaa ngi delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour seet nam doxalee nga doxalee ko noonu. Soo ko toppee, jël les mêmes choix ba mu dajeek obstacle yow bi nga dajeel, su boobaa mucc nga. Su fekkee nag ne ba mu dajeek obstacle bii nga jàkkaar lool, choix ba mu defoon contraire na yow ak sa choix, su boobaa mën ngaa cee am problème. Moo tax Cheikhu Tidiane daan faral di wax naan: alxayru kulluhu fi ittibaai sunna wa charru kulluhu fi muhalafatiha. Li yiw dëgg mooy nga topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye lii loraange dëgg mooy nga wuutee ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ni mu daan doxalee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu demee ba nga xam ne dafa war a tànn njiit, wax ne njiit ki war a jiite nii lay mel, dafa joxe ay critères, joxe ay charte. Kon njiit duut rek daf laa neex moo tax nga tànn ko, duut dafa bokk ci sa mbokk moo tax nga war ko tànn, duut daf laa déggal moo tax nga war ko tànn, duut daf la jege, duut moom ci boppam moo wax ne nga tànn ma. Waaye dafa am ay charte yu yonent bi teg sallallahu alayhi wa sallam, ne képp ko war a jiite ak fu mu war a jiitee, charte yii lañ war a xool. Su motee nañ ko jiital, su benn manqué rek motatut jiit. Yonentu def cee pragmatique, nee na benn bu ci manqué rek sallallahu alayhi wa sallam, kooku njiitam dafay daal di des. Charte bu jëkk pour ñu xam ne kii leader la, kii war na nekk dirigeant, kii war nañoo topp ci gannaawam, mooy mu am xam-xam. Mooy mu am xam-xam. Xam-xam nag ñetti pàcc la, ñetti pàcc yépp daf ko war a am. Mooy savoir livresque, dafa war a dem école mu jàngi, moo xam école moderne la dem jàngi, wala école coranique la dem jàngi, wala école traditionnelle la dem jàngi, mais fokk mu dem jàngi. Man d'accorduma ak sénégalais yiy wax ne Sénégal 36% wala 30% d'intellectuels ñoo fi nekk, 30% de lettrés ñoo fi nekk. Man d'accorduma, ndax ñoom ñi indi pourcentage boobu dañoo wax rek ne ñi jàng français ñoom ñoo am xam-xam, ñi jàng français ñoo jàng. Fekk na am na ñeneen ñoo xam ne ay arabisants lañ, jàngee nañ Égypte ci université yi gën a mag. Ku tudd Al Azhar, xam nga ne foofu la xam-xam mën a yem, foofu la académie mën a yem, foofu la pédagogie mën a yem. Xam-xam bi ñuy jàngale ci Sorbonne ca France, di ko jàngale Oxford ca Angleterre, di ko jàngale Harvard ca États-Unis, degré ak doole, dimension boobu université yu mag yooyu am, moom la Al Azhar am, waaye làkk bi moo wuute. Donc bul jàpp ne ku déggut français rek waruñu koo boole ci intellectuel yi, rawatina nag ñu nekk ñoo xam ne dañoo bind ba liñ bind sax, soo demee di ko comparer ak ñi gën a prolixe ci savants occidentaux yi, duñ tolloog ñoom. Y a même pas photo, y a même pas match. Ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba, ba muy bind bindam yu bari yooyu nga xam ne amul benn fànn ci xam-xam bu mu bàyyi, kooku su fekkee ne doo ko boole ci intellect sénégalais yi, koo ciy boole? Ñi génnee ci université am tamit di jàng xam-xam yi mu bàyyi, kooku soo ko génnee ci savant yi, koy boole kon ci savant yi? Lu tax nga ko ciy génne? Ndax arab la dëkk. Waaye da ngay gën a pousser sax analyse bi. Am na ñoo xam ne olof lañ làkk, olof lañ jàng, xam-xam biñ jàng ci olof lañ ko jànge. Am ñeneen ñoo xam ne ci tukkuleur, ñii ci joolaa, ñii ci séeréer. Mais ñooñu intellectuelu tey yi dañ leen a génne sax Lettré yi nee nañ ay analphabète lañ. Ndax lañ? Ndax jànguñu arabe, jànguñu anglais, jànguñu français, jànguñu espagnol, muy les quatre langues officielles yi nga xam ne ci àddina bi. Ñeenti langues yooyu la Nations Unies reconnaître les quatre premières langues. Première langue bi dañ ne espagnol la, deuxième langue Angleterre anglais la, troisième langue français la, quatrième langue arabe. Ñu ne yii mooy quatre langues yi ëpp doole ci àddina bi. Waaye ki jàng ci tukuleur, jàng ci langue nationale Sénégal yi, kooku dañ leen cee war a boole, ndax jàng nañ. Te li lay won ne la jàng nañ, romb nañ sax jàng rek yam ci, mais dañoo nekk ay savant. Seetal sama benn maam boo xam ne daf lay jëlal garabu Sénégal yi benn par benn, di la wax garab bi, reen bi li muy jëriñ, wax la xob bi li muy jëriñ, wax la fruit bi li muy jëriñ, wax la écorce bi li muy jëriñ, wax la sève bi nekk ci biir tronc bi li muy jëriñ. Yemut foofu, reen bi daf lay wax ne la heure sàngam reen bi dafay génn di dox ci kaw suuf. Su boobaa soo jëlee reen bi dagg ko, dootoo am substance active bi nga xam ne mooy faj li nga bëgg a faj. Da ngay bàyyi ba reen bi dellusiwaat telle heure, ci ngay mën a dagg reen bi, mu indaaleel la substance active bi, nga mën a def traitement bi, mu jox la résultat positif. Waaw, kooku nga xam ne loolu daf koo jàng ci xam-xam bi mu ko jàngee, nga ne moom kooku du savant, nga ne kooku tamit du intellectuel. Te yamut ci benn garab boobu di poftan, waaye daf koo topp ci garab yi nag. Loolu mu xam ci poftan bi, loolu la xam ci siddéem bi, loolu la xam ca tabanaane ba, loolu la xam ca beneen ak beneen ak beneen. Bind xam-xam yooyu yépp nag, def ko ci téere, ñu koy séddale ak di ko jox, di ko transmettre génération après génération. Loolu nga ne yow di science. Moo tax man d'accorduma ak ñiy wax loolu, te loolu beneen débat la, danañ ci ñëwaat. Waaye yonent bi nee na fokk mu am savoir livresque, donc fokk mu jàng ak làkk bu mu ko mën a jànge, na jàng lire, écrire et parler. Loolu mooy savoir livresque. Su paree foofu, dafa war a am sagesse. Savoir nag livresque ak sagesse du benn. Waaw, savoir ak sagesse du benn. Sagesse mooy nga lire diggante lignes yi. Loolu li koy joxe moo di expérience, mag ñi ñoo koy joxe, pratique moo koy joxe. Théorie mën ngaa wax ne mooy savoir livresque, pratique moom mooy sagesse. Moo tax souvent ci sama conférence yeeg yooyu may wax ne tous les savants ne sont pas sages. Duut boroom xam-xam yépp ñoom ñoo xereñ, ndax ki nga xam ne dem na ba nekk docteur, maîtriser métabolisme humain, maîtriser anatomie humaine, xam li cigarette, xam li sàngara, xam li yooyu yépp di def ci biir poumon yi ak foie beeg yooyu yépp, mu continuer di ko def te mënu koo bàyyi, kooku c'est un savant, mais il n'est pas sage. Te kat su toogee ak yow daf lay interdire yooyu yépp, daf naan la lii ak lii baaxut, lii ak lii baaxut, lii ak lii baaxut, mais moom mi ngi koy def. Donc savant la, mais sage ci côté boobu. Donc yonentu nag mu ne dafa war a am savoir livresque bi, am sagesse bi, wëlbatiku nag daal di am connaissance bi. Connaissance bi nag, yonentu mu ne su boobaa lumière lay ne. Donc boobu mooy première charte bi, na nekk ku am xam-xam. Ñaareel bi, yonentu bi mu ne nañ seet jikko bi, le bon comportement. Boobu mooy deuxième charte njiit. Ndax li muy tere bàyyi na ko, ndax li muy digle ña ngi ko cay fekk. Ndax yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax ne mu ne moom ñëwut pour yóbbu nit ñi àjjana, ndax problème mu àjjana bi Yàlla wàccee lislaam rek la Yàlla rek le problème mu àjjana. Yàlla nee na képp koo xam ne dugg nga ci lislaam, wax laa ilaaha illallaah benn yoon, sa yaram du araamal na safara, dootoo dugg safara mukk. Kon problème mu safara taxut yonentu ñëw. Sëriñ yi ko donn tamit ak wàllu yi ak boroom xam-xam, loolu du seen problème tamit, loolu du seen mission. Waaye seen mission mooy jikko yu rafet yi. Moo tax mu ne innama buxistu li utammima makaarimal axlaaqi, man dañ maa yónni pour ma mottali jikko yu rafet yi. Makaarimul axlaaq mooy le bon comportement, nga xam li nga moom, xam li keneen moom. Te jamono bi ngay xam li nga moom ak li keneen yi moom rek mooy bi nga différencier say droit ak say devoir. Say droit mooy li nga moom, léeg-léeg jarul sax nga koy revendiquer, jox nañ la ko ba pare. Mais say devoir, foofu la problème bi nekk. Ndax li la war yaa ngi koy def?
Ndax li la war en tant que doom yaa ngi koy def? Ndax sa papa jàpp ne ne doomam nga tigi? Ndax sa yaay jàpp ne ne doomam nga tigi, moo la jur? Mais est-ce que def nga leen way jur? Est-ce que cër ba leen bañ am ci yow jox nga leen ko? Te Yàlla nee na wala taqulu lahuma uffin, uf sax bu leen ko wax sa papa ak sa yaay. Donc nga fexe ba nga xam ne sa wayjur yooyu, sa jikko ak ñoom rafet na. Boobu mooy première bi ñu lay laaj. Après bi nga demee ba commencé màgg, ñu seet ndax yow sa bopp, li la war ci sa bopp, sa bopp dafa am lu mu soxla, ndax li la war ci sa bopp yaa ngi koy def? Ndax àq yi nga xam ne moom la jëmm ji laaj, àq yooyu yaa ngi koy def? Ndax jëmm ji dafa am ay besoin yu doy waar, ay àq yoo xam ne daf koo am ci yow, nga satisfaire àq yooyu, loolu mooy sa devoir. Ndax bi nga waree gëm Yàlla, gëm nga Yàlla? Te loolu mooy charte bu njëkk bi nga xam ne soo xàmmee rek ba xàmme kii mooy sa yaay, kii mooy sa baay. Te doomu aadama boo gis yaayam lay njëkk a xam balaa moo xam baayam. Soo paree ci loolu, nga war a nag jox ak sa bopp, mooy nga jébbal sa bopp Yàlla, Yàlla ki la bind. Est-ce que jox nga sa bopp Yàlla? Ndax cër bi nga am yow ci sa bopp, est-ce que cëru Yàlla bi nga jox Yàlla moo ëpp yow? Pourcentage bi nga jox Yàlla ak pourcentage bi nga jox sa bopp, ban moo ci ëpp? Ndax tuuti nga jox Yàlla wala lépp nga ko jox? Soo paree ci loolu, nga dem ci sa vie professionnelle, maanaam li ngay liggéey, moo xam ab salaire la boo cay am, moo xam ab revenu la boo cay am, moo xam ab commission la boo cay am. Loola moom lu wér la, ñu ngi la koy jox. Mais yow, est-ce que devoir yi nga am envers structure boobu wala envers patron boobu wala envers mbir moomu nga xam ne fa ngay jëlee li ngay dundee, ndax yaa ngi joxe say devoir foofu? Ndax yaa ngi koy def? Quantum horaire bi nga xam ne moom nga signante ak contrat ba, ndax quantum horaire boobu yaa ngi koy respecté? Dañ ne la nga liggéey si 8 heures, wàcc midi, ñëwaat 15 heures, wàcc 17 heures. Est-ce que yaa ngi koy def? Est-ce que yaa ngi koy def? Su boobaa da ngay gis ne devoir yi fokk nga jëfe ko, devoir yi fokk, parce que moomoo ko, askan bee ko moom. Te Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu wax na mu ne àddina bi su fekkoon ku ci nekk yaa ngi def la la war, kon ñëpp dañuy nekk ci jàmm. Problème boo gis rek mooy dafa am koo xam ne waroon na def li ko war ba pare defu ko, donc manqué na ay devoir am. Moo tax su demaan Màkka ba toog ak boroom xam-xam yi, wala mu dem Beyrouth, wala mu dem Caire, wala mu dem ci université yu mag yooyu, parce que jamono bi muy dund moom, année 40, 50, 60 ba 70 yi, ñett yi ñoo ëppoon doole presque ci l'islam, mu di am université bu Al Azhar, université bu Beyrouth ak université bu Saoudia ak tuuti université bu Irak. Foofa la daan dem toog ak ñoom. Ñooñu suñu waxtaan ay waxtaan ba ci yàgg rek, arab dafa tàmm daan ne la shukra alal waajibi, ki nga xam ne def na li ko war, kooku jarut ñu koy sant. Ki def li mu war a def, kooku sax lañ war a sant nag. Waaw, mu ne parce que ki def li mu war a def, keneen defaat la mu war a def, mu ne àddina bi ñëpp ñooy nekk ci jàmm. Mais ku manqué sa devoir benn yoon rek, mën ngaa porter préjudice ñeneen ñi. Mu ngi mel ni machine, bépp machine boo mën a jël, nañ jël par exemple, illustré ko oto. Oto, heure bu pneu bi yàqoo, porté na préjudice mbooleem oto bi. Su pompe à eau bi yàqoo, porté na préjudice mbooleem oto bi. Su alternateur bi yàqoo, porté na préjudice mbooleem oto bi. Donc oto bi soo ko jëlee ensemble bi, loolu mooy oto. Mais benn partie bu ci bañ a def liggéeyam rek, oto bi yépp mooy mujj am problème. Noonu la sa jëmm ji tamit mel. Est-ce que li nga xam ne moo la war ci devoir ci sa jëmm ji, yaa ngi koy def? Yonent bi daf laa wax ne bul xool lu xaraam, waaw, bul jël loo moomut, bul nelaw lu ëpp 8 heures de temps par bés. Sa biir bi ñetti partie moo fa nekk. Bii pour lekk la, mooy un tiers bi. Deuxième tiers bi pour ndox la.
Troisième tiers bi pour ngelaw la. Yow nga jël deux tiers yépp def ko ñam, troisième tiers ba nga daal di koy def ndox. Ngelaw amut fu mu nekk ci biir biir bi. Porte nga préjudice biir bi fi mu nekk ni dootut nekk dans les CNTP, conditions normales de température et de pression, bi nga xam ne jëmm su ko amee, un corps sain, un esprit sain dans un corps sain lay nekk. Waaye kooku noonu nga xam ne yow def na loolu, loolu dafay nekk benn enchaînement nag ci mboolem activité am yépp nag. Soo moytu du mën a julli, te su julli wut lor na société bi yépp. Waaw, parce que benn nit julliwut ci biir société bi rek, loraale nga société musulmane bi yépp. Su benn aj jotee kenn ajiwut, lor nañ umma bi yépp. Su benn at jotee kenn woorut, lor nañ umma bi yépp. Su fekkee ne benn jour jot na kenn jàngut Alxuraan ci kaw suuf, lor nañ umma bi yépp. Donc yooyu ay responsabilités yi la yoo xam ne devoir la pour ci ñun. Nga seet nag sa bopp, est-ce que devoir yi la war ci sa bopp yépp yaa ngi koy def? Ndax yaa ngi naan, ndax yaa ngi sport, ndax yaa ngi lekk lu lew? Yooyu yépp sa devoir la yoo war a def envers yow ci sa bopp. Après nga dem ci sa jabar, ndax sa jabar li la war ci moom yaa ngi koy def? Da nga ko war a dundal, da nga ko war a dëkkal, da nga ko war a dëkkoo. Est-ce que ñett yépp motal nga ko? Yow yaa ko war a yor, mais moom warut laa yor. Est-ce que yaa ngi def loolu? Soo paree, su dee jigéen nga, est-ce que sa jëkkër li la war ci moom yaa ngi koy def? Est-ce que jébbalu nga ci moom? Yonentu mu ne su fekkoon dama leen di wax ngeen su jootal benn nit bu duwut Yàlla, kon danaa leen wax ngeen di su jootal seen jëkkër yi. Donc loolu lépp ay devoir la yoo xam ne dañ ko war a topp. Ak ci biir koñ bi, balaa koñ bi ñëw sax kër gi, ndax kër gi li la fi war yaa ngi koy def? Est-ce que utile nga ci biir kër gi? Est-ce que am nga njëriñ ci biir kër gi? Ban taxawaay nga taxawee ci biir kër gi? Ndax xaalis ngay indi pour charge fixe yi, ndox yi, courant yi, téléphone yi ak internet beeg ak lekk gi, restauration bi, ndax foofu yaa ngi ciy participer? Mais Yàlla mooy joxe wërsëg, amoo loolu mais am nga doole. Est-ce que léeg-léeg di ngay nettoyer kër gi? Est-ce que léeg-léeg di ngay fàttaliku daal ne est-ce que ma xool, dem xool buntu kër gi ndax tëj nañ ko wala tëjuñu ko? Est-ce que yaa ngi toppatoo sécurité kër gi? Su dee yooyu tamit mënoo ko, est-ce que yaa ngi jéem a jàngal xale yi, di leen wan ni ñu war a doxalee? Ndax xale bool bu vide la rek, loo ca def nga cay fekk. Am na responsabilité yu bari yu la war ci biir kër gi. Koñ bi tamit noonu, koñ bi noonu, dëkk bi tamit noonu, réew mi tamit noonu, àddina bi tamit noonu. Yow doo ko ndaw ci biir àjjana, ci biir àddina bi, ndax Yàlla bindut lu ndaw. Yàlla mu màgg mu foor mi du bindu lu ndaw. Kon bi mu la bindee, bul yaakaar ne minuscule nga ci biir àddina bi, waaye yow yaay maître àdduna bi, yow yaay le grand univers. Donc li la war soo ko defee rek, dimbali nga waa àddina bi yëpp. Te képp koo xam ne lor na la sax, Yàlla dafay jàpp ne dafa lor waa àddina bi yëpp. Moo tax mu ne ku rey benn bakkan boo xam ne reyut te yàqut ci kaw suuf, mel na ni rey nga humanité yëpp. Seetal lool, koo xam ne dundal nga benn nit, mel na ni dundal nga humanité bi yëpp. Kon yow doo ko ndaw. Wa man qatala nafsan bi xayri nafsin aw fasadin fil ard fa ka annama qatala naasa jamia wa man ahyaaha fa ka annama ahya naasa jamia. Képp koo xam ne dundal na benn nit, mel na ni dundal na humanité. Ku rey benn nit, mel na ni rey nga humanité. Kon yow nekkatoo ku ndaw ci kaw suuf. Xoolal cër bi la Yàlla jox. Kon dundal googu ngay dundal sa bopp mooy nga dundal ko gannaaw ba nga joxee sa bopp Yàlla, def say devoir. Kooku yooyu nag soo ko defee yépp, ci ngay doog a jot jikko yu mag yi nag. Waaw, toujours nag jikko pourcentage nga ci am. Jikko yépp, le bon comportement, suñ ko doon symboliser di ko def ab nit kenn incarné ko, kooku mooy yonent Yàlla Muhammad. Ñaata pourcentage nag nga ci mën a am ci moom? Ndax 10% jikko yëpp jël nga ko? Ndax 20% jikko yonent bi yëpp jël nga ko? Ndax 30% jël nga ko? Ndax 50? Ndax dem nga ba 90? Idéal la. Jamono bu nekk rek la nga ca am rek, fexeel mu yokkuwaat, fexeel mu yokkuwaat. Daawut wax di yuuxu nit ñi. Kum gisaan dafay sourire bi ngay njëkk a gis ci kanamam. Su lay nuyu mooy njëkk a rocc loxoom. Su ngeen di jàmm sante mooy mujj noppi. Lu mu am bàyyee na la ko, ba loo am bàyyee na la ko, lu mu am Daf koy jéem a bokk ak yow. Dafa disponible woon. Xale bu ndaw mën na koo yëngal. Dafa yamale woon dund ak dee, parce que xam na ne dundam ak deeyam nekkul ci loxoom, ci loxo Yàlla la ne. Heure bu ko neexee mu jëlee ko fi. Kon da ko daan bàyyi ak Yàlla. Daan na wax saxaaba mi, mu ne leen: kun fi dunya ka annaka garibu aw abilu sabili. Melal ci àddina comme koo xam ne ab étranger nga, wala boog benn voyageur boo xam ne dafa jaar ci àddina, def fi check point, def fi escale, benn halte, war a continuer yoonam. Fii dëkkoo fi, da nga fiy jaar rek pour continuer. Da nga am benn trajectoire, benn orbite booy topp. Àddina bi, dund gi nga fiy dund nii ak at yu nu mu mënti nekk, benn temps bu ndaw la rek da nga fay jaar. Kon koo xam ne nii da ngaa escale fenn, wala nga check point fenn, wala nga halte fenn, xam nga ne li la dese bari na. Am na benn route boo defoon ba pare, benn chemin boo def, boo parcourir, ñëw def halte bi ci àddina, war a demaat beneen parcours encore. Kon kooku, jikko boobu noonu soo ko yoree, mel ni étranger. Étranger moomu fi dara, kon dootoo fi xëccoo. Étranger moomu fi dara, du jël yi fi jàmbur. Étranger su ñëwee rek dafay gis ne fii moom dëkkut fi, dëkkut fii, dañ ko fee indi, mais dëkku fi. Voyageur ak étranger, yonentu mu ne soo mënut nekk étranger, nekkal kon voyageur. Daan na toog ak saaba yi ba si yàgg mu ne leen: tuuba lil xuraba. Qiila manil xuraba ya rasulullah? Qaala allazina yuslixuuna ma afsada nnaas. Mu ne leen mel leen ni comme ay étranger ci kaw suuf, dëkku leen fi, mel leen ni ko ay étranger. Ñu ne ko lan mooy étranger yi? Mu ne su ngeen ko melee, yéen a moom Touba. Touba benn garab la bu nekk digg àjjana. Mu ne su ngeen buggee bokk ca ña nga xam ne ñooy dëkkee Touba ca àjjana, mu ne nekk leen fi ay étranger. Ñu ne ko ñan ñooy étranger yi? Mu ne mooy ñi nga xam ne ñi ngi rafetal di defar heure bu ñeneen ñi yàq. Heure boo demee ba nga xam ne lu nit ñi yàq rek yaa ngi koy jéem a defar, su boobaa yow étranger ka. Te wax ne mu ne suufam sii moom Yàlla moo ko moom, buñ ko yàq. Wala tufsidu fil ard baxda islaahiha, bu leen yàq sama suuf si gannaaw ba ma ko rafetalee, gannaaw ba ma ko sellalee, gannaaw ba ma ko defaree, bu leen ko yàq. Ki moom yëfam ëpp la doole fuuf, indi la fi ba pare ne la bul yàq sama yëf, defar naa ko. Xam nga ne balaa ngaa def wala nga wax wala nga mel neen ne rek war nga ko xalaatal. Kattan nag doole lépp ci moom la nekk. Moo tax jikko yi noonu lañ koy defaree, muy gën di dem, nga ciy gën di am yeneen, ngay demaat di gën di amaat yeneen. Yàlla tagg na yonent bi ci lépp, waaye bi mu ko gën a taggee mooy bi mu koy wax ne ko sa jikko ju rafet na, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ko sax mu ne ko nit ñi moomoo leen, soo leen di woo na nga leen woo ak jikko bu rafet. Udhu ila sabili rabbika bil hikmati wal mawhizatan xasanati. Sooy woo nit ñi na nga leen woo ci jikko bu rafet a rafet, waaye bu leen gëdd, bu leen dóor, bu leen saaga, bu leen def tamit comme ay objet. Na nga woote te xam ne amoo benn domination ci ñi ngay woo. Yow da ngay woote rek, mais man Yàlla may wuyuloo ñi war a wuyu ñëw la war laa topp. Fa zakkir innama anta muzakkir lasta alayhim bi musaytir. Wooteel, mais ñi ngay woo amoo benn doole ci ñoom, amoo benn kàttan ci ñoom. Ndegam yonentu la Yàlla wax loolu, astama keneen ku dut yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nit ñi Yàlla moo leen moom, dañ leen a war a bàyyeek Yàlla. Kon ñaari jikko yooyu mooy bi nga xam ne moom la ñuy wax ci première partie bi, mu di boroom xam-xam ak boroom jikko bu rafet. Ñaar yi mooy charte njiit yu njëkk yi. Ci deuxième partie bi dinañ dem ak yéen ci yeneen charte yi, yeneen caractéristiques yi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.